Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye mën a nekk, ñoo ngi lay ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Rawatina nag yéen ñi amoon ci Daaru Salaam Sifaaw, ñoo ngi leen ziar baax a baax a baax, di leen ñaanal baax a baax a baax a baax, defar àdduna ak àllaaxira. Waaye mën a nekk rek, ñoo leen ziar, yéen abonné yeeg ak ñi abonné wu ñëpp daal, ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira. Defar àdduna ak àllaaxira nag ci la lépp nekk, moo tax ma koy tënke noonu. Tey dañu leen andil secret, benn secret ci ayatul kursi yi. Ayatul kursi ay secret kenn mënu koo jeexal, mais ñu andi leen ci benn ci secret yi ayatul kursi yi. Secret bi ne da ngay julli ñaari rakka, toog sëlmal sax laay wax. Da ngay julli ñaari rakka nga sëlmal. Ginnaaw bi nga jullee ñaari rakka yi ba sëlmal nag, nga jàng ayatul kursi yu: Allahu la ilaha illa huwa xayyul qayyum la taxusuhu sinnatan wala nawmun lahu ma fi samawati ma fil ardi man sallazi yashfa'u indahu illa bi isnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sa'a wasi'a kursi samawati wal ardi wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Loolu mooy ayatul kursi. Boo ko jàngee nag 245 fois nga ko jàng, 245. Lim boobu nga koy jàng mooy première lim bi. Boo ko jàngee lim boobu pare nag, gannaaw ba nga jullee ñaar rakka ba pare ba sëlmal, da ngay toog nga jàng ayatul kursi yu 245 fois. Nga daal di allahuma, boo sëlmalee la ngay ñaan la ñaan googu. Boo sëlmalee ngay jàng ne allahuma habli maalan xalaalan bi fadlika yaa mu'ti. Allahuma habli maalan xalaalan bi fadlika yaa mu'ti. Loolu ngay jàng, daal di ñaan sa soxla, wax mboolem li nga bëgg na nga fas ko ci kàttanu suñu borom. Suñu borom yitte yooyu, bu dee wàllu wërsëg la, bu dee wàllu looy lijjanti la, mën na koo yembal. Am na tamit beneen lim muy 295, 300 yi manqué juróom, mooy 295. Mooy boo neexee lim boobu nga koy jàng. Boo julee sa ñaar rakka ba pare sëlmal, nga toog jàng ayatul kursi 295 ba pare, nga teg ci ñaan gi ba tey bu la neexee: allahumma habli maalan xalaalan bi fadlika yaa mu'ti. Ñaan gi boo ko déggee nga xam ne moom la ñaan suñu borom mën na ko may. Waaye tamit ñaan nag li ci gën a gaaw mooy sell la, surtout alxuraan. Sell, mel na nga war a mel, mucc ci bàkkaar yu mag yi. Boo ko defee suñu borom mën na laa dimbali lool ci ñaan rek mu ànd. Ñaan gi nag bi ci gën mooy guddi alxemes ci ngoon bët set di àjjuma, guddi gi àjjuma daal ci ni ma ko mën. Alxemes julli gi moo ci gën a baax. Boo ko defee daal moom, boo demee ba minuit alxemes ci guddi bi minuit, nga julli ñaari rakka, toog jàng ayatul kursi 40 yoon ak 200 yoon ak 45, 245, wala nga jàng ko 200 yoon ak 95, muy 295. Ba pare nga teg ci ñaan gi: allahumma habli malaalan maalan xalaalan bi fadlika yaa mooti. Incha allah rabbi, suñu borom mën na laa defal loola tawfeex gu jàpp ni te gaaw lool. Kon ñoo ngi leen siyaar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.